Yee, tey ñu ngi woon fii ci New York Sport Club bi nekk 125th and between 7 Avenue and 8 Avenue. Like ñu ñëwoon fi pour jël Wouly ci Lutte TV, doon ko laaj combat moom ak Ambulance, ñu gën ko xam ci Matar Mbaye. Fekkoon ko fii ci New York Sport Club muy def ay entraînement yu metti. Xam nga ñun ñi ko fekk xam nañ li mu doon entraîné. Like tey ñu ñëwoon fii ak suñu caméra, ñëwoon seet si ko, xool lan lay entraîné ak naka lay waajale combat bi. Wouly, maa lay nuyu.
Waaw doom day, maa lay fay.
Ci loo nekk, baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Tey fekkoon nañ la fii Club ngay def sa ay entraînement.
Sant Yàlla bu wér a wér.
Ñu la doon laaj kan mooy Wouly ak Wouly kañ la dugg ci làmb?
Waaw, Wouly mu ngi dugg ci làmb. Waaw, man sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama yaay mu yàgg fi lool te ak wér, di ñaan sama papa fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci yéexee na. Xam nga, di sant sama gars yi nekk fii yëpp, di sant Xaadim sama coach bi xam ne gars yi fu ma nekk rek, xam nga, fii ci Amérique, fii ci New York, moom moo may jàppale. Xam nga, di sant sama boy Pape bi nga xam ne nii moom moo ma abonné salle fi, Pape maa ngi koy sant. Waaw, di sant ñëpp Waaw, Wouly 2 mu ngi nekk doon benn xale boo xam te ni mu ngi juddoo Réfane, màgge Réfane, ñëw Dakar 2005 xaw ma 2006 di liggéey.
kan mooy Wouly?
Xam nga, doon benn xale boo xam te ni dafa ñëwoon gëm boppam, xam nga, gis làmb bëgg ko, dugg ci, Yàlla suturaal ko, gis nga ba ma ci damay Amérique ak fu ne. Waaw, di sant Yàlla bu baax, xam nga, di sant Yàlla bu baax, di ñaan bépp mbëru Réfane, xam nga, bépp mbër buy takk ngëm Bawol laay wax, du ma wax Réfane, Bawol, xam nga, di leen ñaan jëm ku ni ci sa mbëbët li nga bëgg ci lam ci teraanga ngay xewal, Yàlla lay xel defal. Waaw, xam nga, bu ma tuddee mbër yi dinaa juum, mais école yi bari jon écrit Cheikh Mbaba, Bawol mbooloo, ah, yaakaar naa yooyu écrit nekk Bawol, xam nga, di sant bépp mbër bu fa nekk di takk ngem suñu moom defal la jàmm, lépp looy yóotu ci làmb Yàlla defal la nga jot ko.
Ñaata combat nga def arène?
Man def naa 16 combats ci arène bi.
16 combats.
Yeah.
Ñaata défaite?
Non, 3 défaites la am.
3 défaites, kan ak kan la daan?
Dumbul mooma daan. Bébé Waaw, bu Yoff mooma daan.
bu Yoff.
Bébé Modou Lo, Koña.
Bébé Modou Lo ak Koña.
Koña, yeah.
Sa ay victoire li ma ñu ci 5 wala 6.
Victoire yi nag, waaw, ma li ma la 5.
Yi la gën a neex si sa ay victoire?
Non. Non, victoire yi moom sa waay yëpp a ma neex moom, wax dëgg Yàlla, victoire moom xam nga yëpp a ma neex quoi. Xanaa kay défaite moo lay naqari, mais victoire moom yëpp ay neex.
Oh, yëpp a neex.
Waaw, victoire moom yëpp a neex quoi.
Ban défaite moo la gën a naqari si sa ay défaite?
Défaite bi ma gën a naqari, non, défaite moom benn neexul sa waay.
Mais dina am Boo xam ne leer na la ne tey entraîné nga, pare nga pour ñëw fight ak waa ji, xeex ak moom wala nga duma ko daan ko, nga ñëw Yàlla def li gën nga daan.
benn neexul.
Ban combat bi gën a entraîné te leer na la ne kii boo ko jàppee mu koy nga ñëw mu daan la?
Non, sama combat ak sa waay, xam nga instant yii nii, xam nga, ñaari combat sax laa koo ñàkk Dumbul moom a gën a métti, parce que maa bépp Modou Lo moom ci blessure laa bëree combat boobu, xam nga, ma dem daan. Mais sama combat koo ñàkk Dumbul, ñaar defet yooyu moom Yàlla moom amati ci làmb, métti na moom ba fa kanamu Yàlla moom. Xam nga, heureusement ñaari gars yi bay nañ làmb. Waaw, moo tax amat Dumbul sama doom la, mu ngi fi États-Unis, maa ngi ko nuyu à passage, xam nga.
Koña dafa bàyyi.
Koña gisatuma ko, déggatuma ko, waaw. Mais instant yi man maa ngi ci làmb ji, xam nga, ñoom daan nañu ma, xëy na ñu ci leneen. Maa la ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ci leneen loolu ñu nekk, man tam Yàlla jàppale ci li ma nekk quoi.
Dañu dégg si ay biir wax ñu ne am nga combat.
Waaw.
Sa combat ak Ambulance bu Thiès. Ambulance bu Thiès war nga ko xam bu baax.
Waaw, bu loolu weesoo.
Gars yi nee nañ da ngeen nuroo ci forme, nuroo ci taxawaay, nuroo ci bëre. Léegi combat bi nan nga def ba jël ko? Ambulance moom moo la laaj wala yow yaa ko laaj?
Non, Ambulance, damay nuyu sama grand Cheikh Anta à passage, sama grand, sama lépp, Cheikh Diouf, lépp moom la rek. Man moom, xam nga, Cheikh Anta moom bu ma lay jëlal ma jël, ma ne bay ma bay, xam nga, ak sama grand Aliou, xam nga, bu nekk Italie, maa ngi koy nuyu à passage, parce que ñoom la am staff. Sama staff man yaatuwul, sama staff yaakaar naa ñaaraw ñu nuyu sama coach Fallou Ngom bu baax, sama coach itam, xam nga, ba ma jël combat bi ñëw États-Unis boobu léegi nag, xam nga, mooy loolu quoi, mu ngi may xaar may liggéey fii, xam nga, ñoom ñoo jël combat bi.
Waaw, waxal ci sa combat.
Waaw, sama combat ak Ambulance, man maa gaa ko jël. Ambulance dina xam ne gaynde am na combat. Ambulance daaw la ñu war a bëri ma ak moom, di nuyu Assane Ndiaye promoteur bu baax. Daaw la ñu war a bëri ma ak moom, mu daw combat bi di jéem a wut lu nooy te wiiri wiiri li magam bi wax, wiiri wiiri jaari ndaar yi. Ambulance fekk na ma Reefan, mu andi magam saafi, ma duma ko muy daw, ma daan ko. Reefan sama biir dëkk la ma fekk. Waaw, mu andi saafi boobu, maa ngi nekk booy bëre grand combat sama dëkk. Mu ñëw, ma ne ko hee, maa yoon nañu bëre. Mu ne maa duma sama morom moom, muy toj ci làmb ji boobu, man maa ngi bëri dëkk.
Dama ko sant Yàlla ma demee ba bëri ambulance.
Kon seen combat kañ la taxaw?
Suñu combat tabaski bi buy waaj a taxaw.
Tabaski bi passé.
Yee, di nuyu sama ministère.
Mais depuis booba léegi amagu leen date.
Amaguñ date, mais incha allahu rabbi bu ma ñibbee rek, xam nga temps lamb dafa bëri coow. Ñu ngi état di nuyu sama waa di ñaanal ñi am combat ndam, sama waa écrit na ko sa waay gëne, di ñaanal kéwél sama grand ndam kéwél, di ñaanal Boursi ndam, ah, di ñaanal mbay guy gi ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Dina ko dégg. Yow.
Ah, xam nga ñooñu samay gaay lañ. Di ñaanal waa ñoom gaay waa Kali Cheikh Mbaba, ku ci amul combat Yàlla na Yàlla may combat, ñoom jaaxal moo séréer booy puy gaay yi.
Waaw.
Xam nga di nuyu sama gaay yi, xam nga bu ma limee dina juum quoi, sama mbokku taalibe, xam nga Gris Senior, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Bool mbooloo, suñu grand Tapha Tine, Yàlla na ko Yàlla may combat.
Mais Tapha Tine dañu dégg ñu naan dafa dugg ci.
Waaw, di ñaanal Njaay Tinin combat, gars yi ne foofu yëpp écrit Bool mbooloo, di ñaanal ñëpp combat, parce que ma limee dinaa juum. Waaw, képp ku takk ngem Bool Nokia, gars yi Yàlla na Yàlla may combat.
Mais looy wax ci MMA bi, looy wax ci MMA bi?
MMA bi suñu
Parce que tam seen poulain Tapha Tine dégg naa dafa dugg ci MMA bi. Kon maa ngi dégg ñu naan am na combat, ñi naan amul combat. Yow lan nga koy conseillé ci MMA bi? Parce que gars yi nanguwuñ ko jël ci arène bi.
waaw Tafa
Léegi moom dugg na ci MMA bi, lan nga koy conseillé ci loolu?
Tafa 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 mbëri noo yaakaar Tafa da di cuuni, Tafa du cuuni. Tafa yaakaari Bool la. Tafa ñun xam nga mooy suñu lépp. Tafa moom lañu am, mooy suñu njiit. Yaa ma dégg? Tafa instant yi benn tolof tolof la amoon, xam nga jël booy fakastaloo ko fii, xam nga moo tax amal seen nekk fii di wax. Mais Tafa xam nga bu doon ni Tapha Tine ni Ama Baldé daan Tapha Tine, kon moo amal seen dañuy bëri for force. Mais instant yi ni ko Ama daan tax mu ne fii di wax.
Mais est-ce que Tapha Tine risque dugalu ko woon ci kalaaf boobu noonu bam am ci defet boo xamante ni fi la ko ñëpp?
Loolu lépp maanaam risque la, mais c'est la vie, c'est la vie. Vie am la woon, def na ko, am na ci erreur, dootu ko dalal ci àdduna. Ñu ngi koy ñaan Yàlla li ci kanamam dàq li ci ginnaawam. Tafa ñu Tafa ñu ngi déggante chaque jour, mu may conseil di ma wax defal lii, defal.
Yaa ngi déggante ak Tapha Tine bi nga ñëwee fii ba léegi wala amu leen benn problème?
Non, Tafa moom Yàlla xam na ne ñu ngi déggante everything, xam nga every day ñu ngi déggante maa moom, xam nga maa ngi koy dégg mu may conseil, maa ngi yëg li may wax bu baax. Di nuyu Mame Gor Diouf, sama grand Mame Gor Diouf, Mbaye Diouf, samay grand lañu, maa leen di ñaanal jàmm ñoom itam, xam nga.
Léegi lan ngay tàggatoo sa mbokk yi nekk fii, nga wax ko ci anglais pour gars yi mën ko dégg quoi, parce que dégg nañ léegi américain nga quoi.
Bu ma tooñ de, ma tooñ de.
Léegi dégg nga anglais bi, yaa ngi koy wax nice, you know.
Non, xaalis waru ngaa kii de.
Yeah, léegi dañu bëgg nga tàggoo ci anglais mu mën dégg.
Non, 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 garaaw
Xam nga mbër yi dañuy nekk France, ñoom bu ñuy kii dañuy tàggoo ci France.
yeah, xaalis post, xaalis post ko, post ko, post ko, post.
Yow yaa ngi Amérique. Non, yaa ngi Amérique léegi.
Yeah, I'm telling you, my Afrique bro.
Alright,
Yeah, waxal ma tontu la, man. Ma tooñ waay.
ok, no problème. Léegi ñu ngi leen di jaajëfal.
Léegi xaaral, xaaral ma tàggu sama gars yi fii.
Fii lañ ñëwoon doon nuyu, xaaral ma fii lañ ñëwoon seet si woon Wouly, mu doon def ay entraînement, ñu ñëwoon ko jël si ko pour wan ko Sénégalais yi.
Yeah,
Ñun waa Lutte TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Lutte TV, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di leen wax ne Lutte TV partout dans le monde ñëpp a ngi koy seetaan, ba fii ci États-Unis ñëpp a ngi koy seetaan. Léegi ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di leen wax ne Lamine moo ñu yabaloon fii pour ñu ñëw fii. Di sant waa groupe Lutte TV yëpp, boss bi ba ci suuf. Xam naa man moom maa ci gën a tuuti, maa ci doog a dugg, maa ci gën a ndaw, mais maa ngi sant ñëpp di ziar ñëpp, di sant gaay yëpp, di wax ne sama birthday suba la.
waaw, mais waaw, di siyaar Lamine, Lamine sama waaw, sama suba la.
Yeah, suba ci dimanche bi quoi.
Kon boog happy doom ndey, happy birthday to you. Dundal loo dund doyul, sa dund gi am na njariñ.
Amin, amin, amin. Yow borom baax nga.
Dina ñaan Yàlla fan wu gudd ak wër, xam nga ba liggéey bi nga def États-Unis fii United States, xam nga suñu boroom defal la ci jàmm, xam nga ba lépp li nga ci bëgg maanaam Yàlla defal la ko.
Amin, amin, amin.
Di nuyu Lamine sama doomu ndey, Lamine maa lay siyaar, di ñaanal booy bool combat, sama doomu ndey Tafa Leer.
Boy Bawol, aha.
Waaw, ma lay fat, samay xarit la ñu, sama xarit la, bokkuñu demee sama lépp, sama doomu ndey la, di ko ñaanal combat.
Boy Bawol yéen a bokk écurie de. Ay Bawol Bawol ngeen quoi.
Waaye bool bool lañ, xam nga di leen ñaanal combat, di ñaanal booy bool combat, di ñaanal Tafa Leer combat, di ñaanal Ndiaye Tine combat, di ñaanal mbiri bool.
Nous sommes des Bawol Bawol. Man mi Bawol Bawol la.
Ba bu soufflé li muy wax bu ko dëggalee ma jaay ji koy kii, bëgguma tudd sax li mu doon quoi, mais na dëggal boppam rek, xam nga
Yeah.
li muy wax na ko jëfee, moom xam na ne
Mais am na doole de, te dama dégg yéen ñaar di ngeen xaw a nuroo forme, te tëkku na la, nee na boo bëree mu daan la, boo xeexee mu duma la. Yow lan ngay wax ci loolu yow? Parce que dafa mel ne ñeme na la quoi, mu ngi lay tëkku.
non bàyyi ma, non kooku xam nga laal sama ndox si tuuti sax, bisimilah.
Li ngay naan ni lan la, juice la wala sa ay affaire la?
Kii la guy gi doon naan énergie la.
Énergie la ba bokkul ci li mbër yi di naan ci.
Yeah, non, énergie la, énergie. Xam nga fii salle bi Booy tamit nga jël seen matukaay, dañ lay xam nga mooy loolu, yaa nga xam.
Waaw.
Bismillah.
Mais dafa mel ne yow yaa ngi fii États-Unis ah.
Yeah, maa
Mi ngi Thiès di entraîner. Lan mooy différence bi entraîner fii ak Sénégal?
Thiès dafa tàng.
Thiès dafa tàng.
Thiès dafa tàng, hot. Thiès hot, bro.
Oh yeah?
Yeah.
So hot, man.
Thiès dafa
Mais Thiès tàngul de.
Thiès dafa tàng, boy.
Thiès mooy benn dëkk Benn dëkk ñaari gaar.
Ma paroon combat damay dee. Ma paroon combat damay dee, barke Yàlla.
Bopp.
Paroon combat damay génn àdduna, xam naa ni Thiès.
Fii États-Unis nu mu mel nag, fii dafa tàng wala lu koy?
Gis nga fii ni mu mel, Baye Fall.
Parce que yaa ngi nii, yaa ngi leer ah, ànd ak benn kii ah, xam naa boo demee gars yi duñ la xam, mais dañ naan kii est-ce que ça va?
Day ma dugg nga xool. Sa waay. Samay supporter nam nañu ma, waaye maa leen raw.
Sa supporter yi.
Nam nañu ma trop trop trop, waaye maa leen raw ah.
Ñu ngi lay laaj, moo taxoon ñu ñëw fii waa TV.
Yeah.
Defal yow benn interview.
Alhamdulilah. Tey yow yaa yàq samay nelaw, xam nga.
Ah non, garaawul. Xam nga rek.
What's up, bro? Good? Yeah. Okay. Ah, ça va.
Kon pare nga pour fight ak Matar Mbaye?
Yeah, waa ji.
Waaye.
Waa ji. Matar Mbaye ambulance. Bu arbitre bi soufflé, Yàlla xam na ne lu mu ba xam ne moom dina ma may.
One minute.
One second.
One second la wax.
One second la ma may.
Yeah.
Man 0 second laa koy may, 0 second.
Mais xanaa kon arbitre bi day soufflé rek nga xool ko mu daal.
Barke az.
Parce que moom one second yim la may noonu ah, parce que mun leen ko bëree ñaar wala boog.
Bro, waa ji jël ma merloo sax, dama ko seetal pare xoolal. Di daan.